Seen quincaillerie Cogema nekk sur la route de Saly, boo rombee Sénélec bi, quincaillerie, plomberie sanitaire, lumière et carrelage moo ànd ak yéen di leen may seen émission 18 Safar sur Widish TV.
بدالي أن الله على رب خيره وأن رسول الله فاق الورى حسنا.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Widish TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar bu baax, di am mbégte contentement tasewaat ak yéen ci seen émission 18 Safar comme ni ñu ko amee at mu jot. Waajtaayu màggalu ko Serigne Bamba Xaadimu Mustafa, borom tukki bu sori ba ak Serigne bu tun dun bi, di ci ndokkeel képp koo xam ne rek yaa ngi bokk ci umma islamique ak tarixa boo mën di bokk rek, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di la ndokkeel, di la wax bismillah ci seen émission 18 Safar. Du ñu ci wet benn yoon, ñu ngi ci ànd ak sunu partenaire di waaye Quincaillerie Cogema ak marque bu mag bi di Le Grand, nekk foofee sur la route nationale après Sénélec bi, ñoom ñoo lay féete à ta droite. Lépp lu jëm ci quincaillerie, plomberie sanitaire, lumière ak carrelage ak béton suuf, lépp loo xam ne rek dinay tabax kër, boo demee foofee ca quincaillerie Cogema di nga ko fa fekk. Waaye nag am mbégte ak contentement taseek doomi Mbuur, li ñuy wax ne nag doomi mbër jàngil bëree yàgg yàgg del dees na la mos a ñam. Kuy sa wayjur muy Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, yal na Yàlla yokk leeram. Waaye nag ci kan nga topp muy Cheikh Sadbou Samb, dañu am mbégte nag dalal ko muy Cheikh Fadel Samb. Cheikh Fadel, ñu ngi lay nuyu.
Ah, macha Allah, sang bi ñu ngi lay fay di wax ne auzu billahi min ashamil alayhi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, saydina Muhammad ibn Abdullah xaatimi nabina wa imaamil mursalin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay sang bi, yow it di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf. Moom la ñu fas yéene seq ak waxtaan bi di ubbi teg émission bu mag bi sur Widish TV muy 18 Safar, comme ni ma leen ko junjee, muy waajtaayug màggalug Tuuba. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah. Bu ko defee nag dañuy wax otoraay bu jógee gaar dafay corné, dañu koy bàyyi mu am lu muy ñamal ci baat bu neex rek, macha Allah. Ñu doog a ñëwaat nag incha Allah gën a yaatal waxtaan bi. Cheikh Fadel, yow la téléspectateur yi dégg.
بدالي أن الله
Xayrul anbiyaa, ñool Makka yaa leen gën.
Ñool Makka yaa leen gën.
Sang ba ca Madina, Seydina Muhammad, nabiyun ala kullil ana min muqaddam mooy géer. Seydil mursalina yaa neex xaway ñool Makka yaa leen gën.
Ñool Makka yaa leen gën.
Fa innana am na i Fatimal Batul wal xaal sayyidu min al udul nuru nubuwati alayna la yazul taarisul fayal anfal. Sang ba ca Madina, Sidina Muhammad, gën gi nga gën jaam du seenum xas, Yàlla na ko may yaay xayrul wara, gën gi mbindeef la. Sang ba ca Madina, Sidina Muhammad, nabiri ñaan na, nabiri ñaan na, nabiri ñaan na bëccëg yaa. Moo tax gën gi nga gën jaam du seenum xas,
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla la ko may yaay xayrul wara, gën gi mbindeef la. Suñu demee yamal qiyaam, nabi boo yeexee mu Ginnaaw Yonent. Yonti Yàlla Isa ci ginnaaw Yonent. Yonti Yàlla Daawuda ci ginnaaw Yonent. Ndax Yàlla la ko may yaay xeyrul wara gën gi mbindéef la.
Jërëjëf, yal nañu ko Yàlla fayal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ku Yàlla sàkk rek ci leerama tax Baye Fatima ak Abdallah ak Ibrahim ak Zeynab ak Umu Kalsum, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom barrière or bi moom la doon yëkkati noone di ko ndokkeel moom sunu rakk ji ci baat bu neex bi, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan, Yàlla tete ko ci carrière am. Moom Cheikh Fadel Samb moom la ñu àndal di leen fàttali ne ci seen émission 18 Safar ci Widish TV la ñu ànd ak yéen. Bu ko defee nag dañuy dugg tuuti rek ci waxtaan bi, laaj Fadel, parce que dañuy wax ni wax naa ko sànq, doomu mbottu ndox du ko rey, te nag lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxale bokkam. Fii ñu toll nii ci carrière Fadel, lan la ñu ci mën a wax? Maanaam root nga ci say mag, rootee ci say wayjur, waaye say projet yow ci sa bopp lan la ak fan nga toll ci sa carrière?
Waaw, macha Allah, xanaa rek di bég lool ci mbir mi, ndax it am na solo lool, tabaarakallaahu. Di wax ni carrière bi Yàlla dogal na ñu aw ci yu baree bari, maanaam yu baree bari su ma ko waxee mooy que ni aw ci tànki bàyyi fi mu tegoon tànkam. Ndax it mën naa ni mbir boo ci xasee ba nekk, sa ay mag ne ci, sa ay baay ne ci ba génn ci dunya, kooku dañ ciy sante Yàlla. Ndax waaye loolu nekkin googu noonu lépp mën naa ni yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it daf ñoo jël rek moom suñu bàyyi Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, man ak sama ay mag, tàggat ñu ci yonent bi ak yi samay rak ak lépp. Tey ji boo ñëwee ca kër ga ko fekk koo jox micro mu tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag mën naa ni kon mission la boo xamante ni bàyyi daan na ko liggéey ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ji ci yoon boobu noonu doom ju baax juddu ci, mën naa ni sax laay wax, ndax kuy tagg yonent bi mën naa ni mënoo bon.
Dëgg la.
Waaw, muy Mouhamed Fadal mii ñëw rek taxaw nag jël tànk bi nga xamante ne ni moom la bàyyam tegoon tànkam muy tagg yonent bi, mu teg fa tànkam, tabaarakallahu.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Jërëjëf, yaakaar naa loolu leer na, ndaxte dama mos a taseeg Cheikh Sadbou Samb, ñu koy nuyu au passage, ci benn émission bu ñu seqoon, mu wax ma digganteem ak Mamadou Samb, wax ma fi Mamadou Samb jaar ak moom. Li ñuy wax ne àdduna bu ñu bëggee mu jaar yoon, ñu toppante, dañu war a toppante rek.
Wallaahi.
Am kilifa comme ni ko Baye Mbaye Ndiaye Samb tegle woon. Yow aussi sa diggante ak say mag, sa diggante ak surtout Cheikh Sadbou Samb, parce que Mamadou mooy sa tete Sadbou, yéen ci Sadbou war leen a tete. Seen diggante ak Sadbou ak liggéey bi ngeen dëgmal, naka la dem?
Waaw, mbégte rek, mbégte ak sant Yàlla. Ndax sama papa daan na wax nan ku dul toppee ku ne kenn du la topp.
Dëgg la.
Tabaarakallahu, Yàlla dogal na ma am mag ñoo xamante ni mën naa ne ñoom ay référence lañu, ay royukaay lañu. Saad bu moom mën naa ni du sama mag rek, mais sama baay la, sama baay la, sama xarit la. Mamadou moom mën naa ni sama maam la sax laay wax, mais Saad booy sama baay.
Dëgg la.
Tabaarakallahu, loolu nag mën naa ni ñoom Yàlla dogal ñu jël ma bëggal ma seen bopp. Fépp fu ñuy dem, wallahi la azim, duñ ma bàyyi ginnaaw. Ni ma sama papa yëkkati woowee woon, teg ma seen loxo, jox ma ndigal bi ci ñoom, moom laay sàmm ba ilaa yawmi diin. Te ci laay teg sama tànk ba ilaa yawmi diin. Muy lan? Topp gi ma leen war a topp, ma topp leen ko ba mu mat sëkk, insha Allahu rabbi, te di leen tarbiyu, ndax it noonu la ko bàyyi diglee woon. Waaye nag Yàlla dogal ñoom it ñu téema, yàgguñ ci dara.
Dëgg la.
Wallahi lazim, léeg-léeg ñu programme yi xaw a daje lool, ñu yëkkati programme yi ci bëri, léeg-léeg jox ma ko ma dem taxawal leen foofu noonu ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg su ma jàngiwul dama fenn dem jàppale leen ngir yonent bi. Waaw, loolu nag mën naa ni tey seen baax ko waral ak seen oyof ak li góor gi waxoon ci man ak ñoom. Tabaarakallahu, muy lu am solo, muy toppee, ndax ku dul toppee ku ne kenn du la topp.
Dëgg la.
Tabaarakallahu, waaw, di wax ne ay mag ñu jara topp lañ, ñu baax lañ. Di leen ñaanal au passage Yàlla guddal seen fan, Yàlla yàggal leen fi, may leen ay yiw, yokku leen ay yiw sax laay wax ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Li nga door nii muy sa carrière, nga doon ko ci sa baay, yan nga ci mos a dox yoo xam ne mën nga toog ne lii kat wax dëgg Yàlla Encouragé na ma, jox na ma courage pour mu mën a jëm, maanaam mu doon bànneex boo xam ne rek dal na xel.
Waaw, alhamdulilah, macha allah, mën naa ni loolu it mbégte la, ndax tabaarakallah li ma gën a neex ci carrière bi, maanaam heure bu ma taggee yonent bi, mën naa ni sama xol day féex lool.
Sallallahu.
Mën naa ni sama xol li ma ci yëg man ak Yàlla rek ñoo ko xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te heure bu ma ko taggee, wallaahi fépp fu ma dem ñu naw ma, bëgg ma, yiir ma, teg ma ci seen kaw ngir yonent bi. Sag boobu noonu ma yonent bi defal nag, moom laay ndamoo fépp fu ma mënti dem ci àddina. Waa di wax ni jaaraama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha allah.
Macha Allah. Bàyyi ci sa weewu tànk, nga doon ndaw dëkk département de Mbour, di door ci sa carrière, sa diggante ak waa Mbour, ndax ñu ngi lay commencé xam na naka la demee?
Macha allah, alhamdulilah, bien sûr bari na ñoo xamante ni ñu ngi may ràññee bu baax a baax a baax a baax, macha allah, alhamdulilah.
Naka ngay gisee, par exemple dañuy wax ndaw luy togg dina dem ci mag ne ko ñamal ma xorom. Ndaw luy commencé togg, ndax dina lay arrivé souvent nga xalaat benn morceau wala benn texte dem ne Sadbou déglu lii mu rectifier la, wala sa xelum bopp ngay dem?
Bien sûr, ndax mën naa ni dama ni ko am kudd ku ne doo lakk.
Dëgg la.
Te son bu ma mënti génne wala lépp lu may génne ci àddina, nit ñi war ko mën a bàyyi xel, dinaa ci waxtaan ak sama ay kilifa ba noppi. Su ma joxee ndigal ma génn ko, su ma joxul ndigal du génn. Baarakallah, mooy li ma waxoon sànq rek, ku dul toppee ku nekk kenn du la topp.
Dëgg la.
Waaw, te man lu may dugal ne ndigal la ma ciy dugal, te ñoom buñ ma joxee ndigal ma def, waaye buñ ma teree ma bàyyi.
Macha allah.
Macha allah, alhamdulilah.
Jërëjëf, comme ni ñu leen ko fàttalee, Cheikh Fadel Samb la nu taseel ci seen émission 18 safar, waajtaayu màggaluk Serigne Bamba gi. Ñu ànd ci ak yéen ci seen télévision bu mag bi di Widish TV. Fas yéene seq ak moom nag waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Tey gis nañu ne lu def waxu lu ay di jàmbat. Souvent màggal bu jubsee comme période yi ñu toll, da ngay gis seeni moromu jàngkat yëpp ku ci nekk way jëme ci Cheikh Ahmadou Bamba ngir jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne rek moom lay liggéeyal boromam. Ndax yow yaa ngi ci projet yooyu, yaa ngi xalaat ne même bu dul at mi, at mi la di ñëw wala ya ca kanam, di nga xalaat togg loo xam ne di nga bokk ci coow?
Waaw, xam nga mën naa ne mbir mi mbégte la, ndax leneen mi ngi ñëw, lu gën a garaaw loolu mi ngi ñëw, ndax yoon Yàlla ak yonent bi yaatu na.
Dëgg la.
Waaw, yoon Yàlla ak yonent bi yaatu na, lu ne xaj na ci. Tabaarakallaahu, am na yeneen yoo xamante ni tamit ñu ngi koy teg ci kanam, incha allahu rabbi, lu weesu lii, incha allah, bu soobee Yàlla.
Incha allah. Ayca mi ngoog, lan ngay wax ñi nga xam ne jamono yi ñu ngi waaj jëm ci màggal gi, loo ñu mën a wax tuuti rek ci jaar-jaar yu mag ñu baax ñi, ku ci mel ni kii ñuy waajal màggalam gi muy Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, mën naa ne nag Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Xadim, kooku beneen mbir la woon, ndax léppam da koo jël jox Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na jël na taalibeem, jël doomam, jël alalam ak lépp lu mënti am rek jox yonent bi. Te Yàlla dana bëgg leen yonent bi, man Yàlla ma bëgg leen, topp leen yonent bi, man Yàlla ma topp leen. Te Serigne Touba dafa jeex tàkk ci Yàlla ak yonent bi. Waaw, tabaarakallaahu, mën naa ni bisam bii nag mu woote ko pour ñu santale ko Yàlla subhanahu wa taala, muy mbégte. Kon lu ci waay def lu ne rek mën naa ne yiw la, lu ci waay def mën naa ne yiw la, ndax ñoom dañoo liggéey, seen jaan wàcc na, ndax dañoo liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba am lu ñu am, am ngërëmu Yàlla, am ngërëmu yonent bi. Kon ñoom ku leen jàppaleel ci Yàlla ak yonent bi, Yàlla yokku la yiw. Baarakallahu.
Gis nañu ne bari na ñoo xam ne dañu nekk seen début de carrière, mais dañu yàkkamti. Souvent day dal ndaw lu ne métier moo mën di gis, da ngay gis apprenti tailleur boo xam ne am njàngam matagul, mais dafay yàkkamti, ñu naan ko kii lay liggéeyloo, da lay exploité, gaawal def nangam nangam. Ci noonu ci secteur yëpp, yéen ñi nga xam ne aussi da ngeen a nekk ci seen secteur muy wàllu jàng, ndax yàkkamti googu du leen ërtal ba nga xam ne tey li ngeen nar a togg du sotti?
Déedéet, mukk ci àddina, ndax tey maanaam mbir boo ci nekkee mu doon loo xamante ni lu am solo la, muy lu mag ñi gërëm. Amaana yàkkamti li mag ñi naan yàkkamti lu ne rek yàkkule, waaye boo dalee rek Yàlla fekk si la. Sama papa daan wax naan boo ne tekk rek tekk wan la yoon. Tabaarakallaahu, surtout nag nga am ay kilifa yoo xamante ni Yàlla nës na leen ñu jaar ci lu mel noonu. Boo xoolee ñoom fañ tegoon seeni tànk, dal ga leen Yàlla roof, fañ boo ñettee foofu say bët gis nañ tege woon seen tànk, nga teg fa sa tànk rek doo juum. Waaw, àdduna nag loolu la, boo ne tekk rek Yàlla fekk si la, waaye tekk wan la yoon, alhamdulillah.
Fekk woon la yoon. Ok, dañuy wax ne borom butiku mbagg boo gis magasin moo nekk ca xol ba.
Nit ku nekk métier mu nga nekk wala carrière ba nga entamé, am na foo ci teg bët ne bu ma sañoon, bu Yàlla sottaloon tey, fii laa bëgg a àgg. Tey lan mooy say projet yoo xam ne tey moom ngay fanaanoo, moom ngay yeewaale, mu doon loo xam ne daal say projet la yoo xam ne bu ñoroon tey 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 loolu lay doon?
Waaw, macha allah, bu ma soñoon man incha allah daf man sax laay wax fi ma nat sama bët teg ko fa mooy ñu dem ba Bercy tagg fa yonent bi, wala ñu dem ba romb fi mel ni Bercy tagg fa yonent bi, ndax lépp lu baax ci àdduna lu ne yonent bee ko moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek la Yàlla jagleel lu baax lu ne.
Macha allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallaahu, kon mën nañ ñun suñu bët fu mu natt mooy dem ba romb sax Bercy di tàntal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ok, dañu gis ci sa biir famille aussi, bu ñu jàngatee carrière u Sadbou Samb fi mu jaar, doon ko xam ne ci tëgg la jëkkee woon, jékki-jékki commencé aw ba keroog Yàlla di ko def li muy li mu doon. Bari artistes yoo xam ne aussi dañuy yem kese ci woy, ñii dañuy utiliser ay instruments, ñii mën nañu ko, ñii mënuñu ko. Ndax Fadel mën nañu ko séentu ci loolu, ndax da ngay tëgg wala ci jàng kese nga yem?
Waaw, alhamdulilah, man nag Yàlla daf maa notu, ndax avant may téye micro di way damaa njëkk ci tëgg ci tabala yi, mais maa ngi ci dintee benn kii bu ñu naan mbalax, benn tabala bu ñu naan mbalax, ci laa njëkk a jàngee tëgg tabala.
Macha allah.
Dem ba mujj gi ma mën yëpp, pièces yëpp, macha allah. Dem ba Yàlla dimbali ma, dem ba xam ne lii mën naa ko, ci laa ko teg ndànk nag, commencé nag dem di awu sam papa.
Ok.
Léegi daan ànd ak sam papa nag bërëb bu mu dem fu ne, fu ñu jàngi léeg-léeg ci dëkk ndox yeeg wala ay Medina Fadial, yenn genre dëkk yooyu, bu ñëwee ndeysaan ñu teel a dem yeewu dem commencé di jàng ya, téye ko ba jàng ya fees, ma daal di ñëw daal di ko jox micro bi nag, dem tëdd nag ci suufu tabala yi di dallu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Noonu laa doon def, tabaarakallaa. Mu dem nag ba Yàlla dimbali ma, alhamdulilah, mu jigi jàng yi ñu mën ci saa si, jàng yi ñu mën ci dem ci réew mi, bu jàngee ba ci digg bi daal di may woon ne ma ñëwoon. Su ko defee ma jóg ak sama tuuti waay rek ndeysaan, ak ni ma xeeboo rek, ñëw rek mu jox ma micro bi ne ma tàggal yonent bi.
Ndeysaan.
Su ko defee nag ma ànd ak fit wi rek daal di jug taxaw tàgg yonent bi. Mais mën naa ni loolu lépp mbégte la woon ngir mu daan ma den xaañ ci doomu aadama yi, poussé ci doomu aadama yi pour ñu mën maa gën a mën a bàyyi xel. Waaw, tey nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ma di ko ci ñaanal fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee, Yàlla xaare ko àjjana ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay, amiin waay. Ndax mosula arrivé nga maanaam nga ne der def ay jàng, nit ne kii Sadbou la, maanaam ñu nuróole leen ci ay baat?
Bari na, bari na, du xaaj bay jeex, ñu bari dañuy niru, waaye benn la rek, benn la rek, macha allah.
Sant cay def.
Bari na nag léeg-léeg ma demay jàng ñoom da nga gis sa gis ma daal di wàcc wala mu toog ci oto bi nga gis kenn ñëw fële fi ne eh sat boo ngi ne, sat boo ngi ne.
Ok.
Waaye loolu nag mën naa ni sag la, alhamdulilah, sag la. Waaw, macha allah, bari na loolu ñuy def loolu. Ah.
Pour ñu bañ la téye, parce que comme ni ñu amee habitude di ko wax, émission bi mi ngi xëcc di jeex. Ndax yaa ngi waaj màggal gi ak naka nga koy waajee?
Waaw, ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy pare bu baax, fas yéene ñëw ànd nañ ci ak ay kilifa pour ñëw taxaw ci, tabaarakallahu, muy lu am solo tamit. Ñuy waajal tamit nag benn mbir bu am solo fa ñëpp ci loolu lañ nekk di ci liggéey, muy soo màggal gi ñu def ko yëbbalu màggal, tabaarakallahu, def ko addee Serigne Touba. Xam naa nag du ñàkk incha allahu rabbi le 31 août bi ci la war a génne incha allahu rabbi, waaye xam naa bala moo génn dinañ ñëwaat fii gën a fettali affaire yi fii incha allahu rabbi bu soobee Yàlla incha allah.
Incha allah. Dina gën a neex, macha allah. Lan ngay joxe comme kàddu yi yooyu yëkkatee jataay bi?
Comme
Kàddu yooyu yëkkatee jataay bi, maanaam looy tëjee?
maanaam macha allah, waaw, tëj gi nag mooy di santaat Yàlla rek, alhamdulillahi rabbi alamin, te di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla jël ñu tëdd ci biir suuf, Yàlla yërëm leen, xaari leen àjjana, tabaarakallahu. Di ñaan ñi nga xamante, ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalopito yi, tabaarakallahu, Yàlla raxas seen feebar, may leen wér, rafet leen kàttan ba ñu mën a eggali seen émission, tabaarakallahu. Di ñaanal bu baax it ñi nga xamante ni ñu ngi suivre Widish TV, di ñaanal bu baax sama ñaari rakk yi, kii di Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ki ci des di Mouhamad.
Macha allah.
Yow it di la ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal Moussa ak sama caméraman man bi kii toog, Yàlla defal la jàmm yow it ci barke yonent bi, ndax ku baax la, baarakallahu, macha allah, jërëjëf.
Sant. Macha allah. Ay ci mi ngoog, jërë ngeen jëfati, chers téléspectateurs de la télévision Widish TV. Comme ni ñu ko junjee woon, noonu la ñu ko matalee, muy seen émission 18 safar, waajtaayu màggalu Cheikh Ahmadou Bamba gi. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñoo moom mbégte, contentement taseeg moom, muy kenn di doomi Mbuur, di rakk ci Cheikh Sadbou Samb, di Cheikh Fadel Samb.
Bu ko defee nag dañuy santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp, di wax ni merci encore une fois à nos caméramans, di leen jërëjëfal, di jërëjëfal toute l'équipe de Widish, di leen wax ne ñu ngi àndoon ak Quincaillerie Cogema, Quincaillerie plomberie sanitaire Lumière ak marque bu mag bi de marque Le Grand, nekk sur la route nationale fii ci département de Mbour. Boo passé Sénélec bi, képp kuy tabax lu yeggal foofu, ndax ñoo am matériel yi gën a baax. Ayca, ni nga njëkke woon noonu ngay tëjee, ñu bàyyi la ak sa gars yi ngeen pelloo, ñu joxe dig daje prochainement incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Man fonk naa la, man wóolu naa la, Bamba Bamba xayru xadime. Te Sëriñ Tuuba wóolu naa la, wóolu naa la, Bamba Bamba jaajëf Sëriñ Tuuba, man fonk naa la, man wóolu naa la, Bamba Bamba xayru xadime. Te Sëriñ Tuuba wóolu naa la, ndeysaan Sëriñ Tuuba innal lazina ila sarsara xasado yaaratil faaro daarayni aw saara. Te Sëriñ Tuuba moo waral màggal gi, borom di du safar bee, ñun dañuy safar saa su ne daal. Man fonk naa la, man wóolu naa la, wax leen Bamba Bamba xayru xadime. Te Sëriñ Tuuba wóolu naa la, wóolu naa la, waaw waaw. Sëriñ Tuuba ne inna lazina ila sarsara xasdo ziyaaratin faruqo daarayni saara. Man fonk naa la, wóolu naa la, wóolu naa la, Bamba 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 waaw. Sëñ Bamba toj na Gabon, toj na Mayumba, toj na Ndimali, Maam Bamba bari doole, Bamba Bamba xayru xadime.
Seen quincaillerie Cogema nekk sur la route de Saly, boo rombee Sénélec bi, quincaillerie plomberie sanitaire Lumière et carrelage moo ànd ak yéen di leen may seen émission 18 safar sur Widish TV.